Mu nekk nii, ci loolu laa gën a concentré wu. Et je sais que loolu moo tax.
D'accord, loolu c'est important. Mais Loolu c'est important.
nga invité ma. Voilà.
Mais nga bañ ko teg ci populisme, c'est-à-dire yéene bi nga am, nga bañ ko teg ci populisme ak, comment dirais-je encore, ak ni populisme en général. Li ma bëgg a wax loolu mooy tout le temps yaa ngi xool loo xam ni vraiment, par exemple lu jëm ci xale yi ñuy wax ni bi ñuy dem ci gaal gi di rey seen bopp. Da nga ko apprécier yow. Lu jëm ci par exemple car bii nga xam ne dañ ci sànni cocktail molotov, taxawaay yi nga ci war a am, nit ñi xam ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ ci war a gis sa taxawaay. Mais du rek par exemple lu opinion bi xalaatee, nu ñu doxalee, fu réer mi jëm, foofu nga war a jëm. Parfois laaj na nag nga ñëw taxaw, mais jël benn position boo xam ne nit nañ xam ni kat mais àndoo ci riir mi, yaa ngi teg beneen gis-gis bu dul loolu. Mais loolu lañ dul gis en général ci Bougane. Toujours rek par exemple Macky Sall lii, Macky Sall lëlee lii, gouvernement bi, économie bi nangam, mais nihiliste total. Est-ce que loolu yaakaar nga ni mooy fi li la war a mën a jëmee ci fi nga bëgg a egg ba téye réew mi?
Alors Pape, dama jàpp ne kaddu yi nga peinture du Bougane, xëy na peut-être beneen Bougane ngay wax. Bougane bi sénégalais yi jàpp mooy Bougane buy déglu askan wi. Bougane bi sénégalais yi jàpp mooy Bougane boo xam ne bu askan wi bëtam xonqee, mu sol dàllam jëm ci ñoom. Bougane bi sénégalais yi jàpp mooy Bougane boo xam ne fépp fu mu yaakaar ne war na faa jëf, du fa wax, day jëf. Sénégalais yi, Bougane bi ñu jàpp mooy Bougane bi nga xam ne état bi bu amee jafe-jafe, day génne solution teg ci taabal ji. Yaa ngi may wax léegi ndaw ñiy jël mbëkk mi. Ma ne la ndaw ñooñu soxlawuñu ku leen yërëm, soxlawuñu ku leen yedd. Jeunes yi jël gaal gi dañu soxla ku leen yërëm. Yemul rekk ci gaal gi. Tey boo demee aéroport bu Dakar, nga gis vol bi jëm Nicaragua, da ngay defee ne dafa am lu xew ci aéroport bi, et pourtant c'est de jeunes Sénégalais.
Mooy ñuy dem États-Unis.
Ñooy jël jënd billet 3 millions, ñëw rang, am seen passeport, jëm Nicaragua. Ñooñu di daw ñàkk gi ci réew mi.
Léegi nga wax leen lan bu jeunes yooyu, nga wax leen lan?
Duñ leen di wax.
C'est-à-dire lan mooy seen message ci ñoom?
Mais ces jeunes, ce pays sera transformé. Pape, il faut prendre le soin nga xool jeunes yooyu di dem Nicaragua wala ñiy dugg ci gaal gi, lan mooy seen profil. Du ay nit ñu ñàkk liggéey de, déedéet. Ay nit ñu am liggéey lañu, ay nit ñu am njaboot ñoo xam ne yow war mënoo leen yedd. Mais dem nañu ba xam ne jàpp nañu ne li ñuy dund ci réew mi jaxal na ma la, seen tekki nekkiwul, nekkul ci réew mi. Ñu jàpp ne lii tax ñu tekki mu ngi bitim réew, ñu sol seen dàll ne dañuy dem.
Message bi lan la ci ñoom?
Ce message, c'est d'abord ñu xam ne que des Sénégalais se sont levés di xeex pour ñi leen teg jafe-jafe yooyu, ñu teggi leen ci réew mi, pour indi naataange, pour indi tekkee ci réew mi. Parce que Sénégal, Yàlla may na ko lépp li muy terale réew, lépp luy meññeef, richesse, Yàlla may na ko Sénégal. Le Sénégal est plus riche que la France, le Sénégal est plus riche que l'Espagne. Suñuy doom dañu toog ci jamaa di yóotu përëm, ndax Sénégal li mu am ci alal, Espagne amu ko. Mais dañu am ay njiit yu bon, am système boo xam ne day dem wuti pauvreté, wuti ndóol, rey espoir ci jeunes yi, nekk di ko suuxat. Nga toog ci Sénégal di toog muy dox, politicien di nekk milliardaire Sénégal, fonctionnaire di nekk milliardaire Sénégal. Réew mu politicien ak milliardaire ak fonctionnaire di nekk milliardaire, pauvreté donc.
Mais macha Allah, Bougane.
La ñuy
ci réew moomu nga réussir, macha Allah, parce que ci réew moomu nga wax say entreprise tout à l'heure.
Justement.
Nan nga def pour loolu mën a nekk?
Justement, da nga ne yow Bougane, ci réew moomu ngay réussir. Ma nekk exception, waruma nekk exception. Justement, dama war a nekk généralité. Réussir boobu nga jàpp ne yow man réussir naa ko.
Yow yaa ma ko wax.
Man dama jàpp ma ne man réussir naa.
Dama jàpp ne man maa ngi ci yoonu réussite. Réussir boobu nga ne dama ko réussir, moom laa yéene doomu Sénégal yi ñu réussir ko. Moom laa yéene cette jeunesse qui aujourd'hui n'a plus d'espoir. Ñoom laa yéene réussite boobu. Réussite boobu nekk ci jeunes yi, mu nekk tey jii lu leen nekk ci seen bopp, jaxase leen ba ñu jàpp ne tekki feneen rek lañu ko mun a defee, dootuñu ko defee Sénégal, parce que joxatuñu leen benn espoir. Dama lay jox benn exemple bu banal. Nga jël xale yi, jox leen biberon, ne leen wuy financé naa la 5 millions. Nga jël xale, financé ko 5 millions, muy defar dàll. Nga ubbi suñuy frontière, dallu Chine, dallu Turquie di dugg si ci Sénégal. Est-ce que 5 millions bi nga jox xale boobu am na njariñ? Déedéet, parce que créé wuñu ay pôle économique.
Mais dàll boobu mi ngi dugg ak taxe, mi ngi dugg.
Mais Mais justement.
loolu sa budget lay dugg aussi. Loolu aussi, 5 millions yooyu nga jox xale bi, foofu la jógee aussi.
Alors est-ce que xam nga ne Pape, loolu moo ñu rey depuis 1960? Est-ce que xam nga ne Pape, Sénégal dundewul lu dul impôt, dundewul lu dul douane, alors que réew mu jël koom-koomam wéer ko ci douane, réew moomu toskare na, réew moomu réew mu ñàkk la. Sénégal, lu ñu lekk dañ koy wuti bitim réew. Suñu ndox sax ay tubaab lañu ko jox, ñoo ñu koy gérer. Nga ne Sénégal mu ngi ci yoon bu baax, nga jël li ñu duppee ay grands travaux ci réew mi, jox ko ay sociétés étrangères, suñu ay doom ñu nekk ci ay manœuvres, ñooñu di liggéey di am xaalis ci réew mi. Moo tax ñu lay wax def nañu croissance nangam. Mais croissance nangam googu ngay dégg.
Xam nga, nihilisme bi may wax mooy li ngay wax nii. Par exemple, au moins nga mën a apprécier kat, même bu dee grands travaux la, dëgg la, mais jàppal ni ay grands travaux yu prioritaire la. Jàppal ni aussi ñi nga xam ne ñoo ciy for dara di ci liggéey, mais loolu bu fa loolu amuloon, loolu du ci am.
Ok, Pape, gis nga, dama lay laawee biir. Pape, il faut ngeen bàyyi di wax naan Macky Sall liggéey na. Pape, yow entrepreneur nga. Macky Sall dañ ko jox 44 000 milliards ci 10 ans. 44 000 milliards lañ jox Macky Sall ci 10 ans. Yow Pape, entrepreneur nga, société bi nga taxawal, ba nga koy taxawal defoo ci 25 millions, te yaa ngi liggéeyloo 20 ndaw gën caa néew ak juróom. Sama malaal bant defoo ci 25 millions. Moom Macky Sall ñu jox ko 44 000 milliards. 25 millions, boo jëlee 44 000 milliards divisé ko par 25 millions, 1 million 600 la. Maanaam bu ñu la ko joxoon yow, di nga liggéeyloo 40 millions de personnes. Doomu Sénégal yi di nga leen liggéeyloo ba dem wuti ca bitim réew ay nit ñu ñëw di liggéey. Nañu bàyyi di wax ne Macky Sall liggéey na.
Mais Bougane, loolu mënoo fexe ba kenn du ko wax.
Boo ma mayee.
Macky Sall, non, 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 Bougane, xaral, non, dinañ la may nga wax. Mais xam nga vraiment jàkkaarloog sénégalais yi, naan leen 44 milliards la. 44 000 milliards la. Mais te fonctionnement nekk fi, salaire nekk fi, nga gis li mu ci def. Nga mën ci teg sa bët. Nga bëgg a jël loolu nga ne dara nekku si. Mais loolu nan nga ko mën a expliquer?
Waaw, xam nga Pape, man duma politicien, moi je suis un entrepreneur. Man li ma xam mooy xaalis foo koy dugal nu muy jure.
Non mais non mais non mais loolu mooy danger bi nag, loolu mooy danger parce que yow kon yow sa affaire sociale bokk ci.
yow yaa tudd waaw, da nga may Da nga may Man Bougane, ku ma xam-xam ne social.
Non, yow, non, attends. Non mais non, li nga wax. Non, li nga wax. Li sa xaalis foo ko dugal.
Waaw, Pape.
Mais da ngay xool nu muy jure.
Pape, Pape, Boo ma dégloo ma tontu la.
mais loolu ci état ak réew. mais loolu c'est important. Ok.
Réew.
Loolu c'est capitalisme.
Réew Pape, réew entreprise la donc bu am une forte dose sociale.
Voilà, loolu mën nga ko wax ñu dégg.
Non, dama ne man boo ma da nga ma mayut rek. Da ngaa pel sama gémmiñ te déggoo li may wax.
Loolu mën nga ko wax sax ñu mën comprendre.
Réew.
Voilà.
Réew entreprise la.
Mais mel ni kuy jaay di wut bénéfice. Réew nga bëgg ko yore comme kuy jaay pour bénéfice.
Waaw, boo dégloo rek ñu waxtaan nga mun a jëlee du ñàkk xam-xam. Xam naa ne sax.
Bismillah.